Mel cëb xol. Mafaatihul Bichri moo gën a sedd Jaalibatu.
Waaw, damay dégg ñu ne fukki fukki Jaalibatu benn Bichri moo koy.
Waaw, loolu moom xëñ na des naa ci am lu ma leer, waaye lam ne wa an yaxfir li jaamihi maxfiratan taj'aluhu kaman lam yasnib xattu. Ñuy jàng arab dañoo xattu, baat bu dëgër la. Nit nag bu amul bàkkaar, bu ñaanee suñ borom mën na ko mën na wuy ay ñaanam, mën na ko àggale fu mu bëgg. Kon maa ngi jéggulu bu dee lu jëm ci wàllu risque, kon bu wakkaana xaqan ak yeneen yi du yooyu. Teñ bàyyi xel ci ne tamit jël génn xasida di ko jàng ngir aajooy sàngam duy teggin suñ digg ak Sëriñ Tuubaa. Jàppal ne ni suñ borom wàccee Alxuraan digal jullit bu ne mu njëlbeenoo ko di ko jàng, mu doon lu war ci moom. Nañ gëm ni képp ku aju ci Sëriñ Tuubaa, yow farata ci yow lu mu néew néew war ngay jàng xasida ak Sëriñ Tuubaa, ndax Alxuraan moo fi taxawee suñ borom, waaye xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ñooy Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sang bi, sant nañ la bu baax. Li mun ci woon a ñàkk. Xasida gi nga wax nii di wakkaana xaqan, man dama cee am sax sëñ Allah bi ab seetlu, ndax xasida gi boo xoolee sëriñ bi baamu na ci baat boobu ñetti yoon, wakkaana xaqan alayna nasrul muminin. Bind def na ci biir itam fastajaaba lahum, def na ci biir itam fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan ma kaanu yaamaluun. Ñetti aaya yëpp ñu ngi ci biir wakkaana xaqan. Boo xoolee sëñ bi da ko cee ràbb. Tàmbaleel aaya bi booy woy wu ne nga jël baat ba ca njëkk rek dajale ko, tàmbaleel wakkaana, tàmbalee ca waaw ga ba téere bi jeex nga dajale way yooyu, dana la jox aaya yi may wax, dana la jox wa kaana xaqan alayna nasrul muminin ñetti yoon, dana la jox fastajaaba lahum rabbuhum, mi ngi tàmbalee ca faaza allazina saidu bil xayri wa baa man lam yus'idu bi dayri ukrimatil abraaru bi naim wa kubatil fujaar fi jahim. Dana la jox itam fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan ma kaanu ya'malun. Loolu lépp mi ngi ci biir wa kaana xaqan. Naa nag comme noonu ko mbokk mi waxee, kon day mel ni Sëñ Tuubaa daal mooy koo xam ne moom deesu ko mën a xam ba jeexal ko. Xam naa la waykat ba waxoon ni mbirum Sëriñ Tuubaa xajul ci ay këyit, sañees na ca wax waaye kenn du ko jot. Ki dafa laaj mu ni ñan ñoo doon Sëriñ Tuubaa, ñan ñoo doon Sëriñ Tuubaa, ñan ñoo doon Sëriñ Tuubaa?
Sëriñ Tuubaa de, ñi nga xamee ne ñoo ko doon mooy ñi nga xam ne sax nañ ci liggéeyal Alxuraan ak hadiis Yonent bi, ndax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabin mawruusi, mais ci liggéeyal Alxuraan ak hadiis Yonent bi mais ci lañ koy donde moom Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Kii mu ni taalibe dafa déggoon ñu wax ne Sëriñ Tuubaa amoon na ay jamono mu xaaj murit yi ñeenti xaaj, muy laaj ñeenti xaaj yooyu yan la.
Waaw, loolu wax nañ ne Seydina Jibril moo ko mos a wax ne ko suñu borom nee na nga woo ñi aju ci yow te xamal leen ne ñeenti xaaj lañ, mooy ñi aju ci moom di jaamu Yàlla di ko liggéeyal, ak ñi aju ci moom di jaamu Yàlla te duñ ko liggéeyal, ak ñi aju ci moom di ko liggéeyal te duñ jaamu Yàlla, ak ñi aju ci moom te liggéeyaluñ ko jaamuñ Yàlla. Muy ñeenti xaaj yooyu, bi ci njëkk moo ne murid saadix, mooy ñi nga xam ne ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba noppi, lu Yàlla digle ñu ci def seen kem kàttan, ñu muy tere lépp ñu di ko bàyyi. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Ak ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal te duñ jaamu Yàlla, moom nee na ñooñu danañ leen xisaab ci àdduna, waaye buñ faatoo itam am tàbbi àjjana. Ak ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla te duñ ko liggéeyal, ñooñu ñoom ci aw fan wu nëbb lañ nekk. Ñi dul jaamu Yàlla duñ ko liggéeyal moom, nee na ñoom sequt ak ñoom dara.
Sëriñ Maam Thierno Mbacke nee na dafa dégg léegi nga wax wax joj moom da cee doylut, nee na daal dafa bëggoon nga dellu si waat ci mooy bi nga nettalee léegi ni borom Daaru Muxti bi naar bi jàng ba mel ni ku xaw a aalu lool, nee na daal foofu bu sañoon nga dolli waatal ko fa, moom doylu fi daal.
Borom daaru moom ni mu demee woon ak sëñ mag yi daanaka neexut a wax, ndax Dañoo taqoo woon taqoo goo xam ne jéggi woon na dayo, daanaka léppam. Maa ngi koy wax ne bi nga xamee ne sëñ bind na ko bataaxal boobu muy izaa ataaka xamidul kitaab yi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Waaw, gis nga ni sëñ bindee bataaxal ba nga xam ne ñu ngi ko tënkee wa ansirin naasa, am ñu ngi ci sortu, waaw, Ibrahima ba agsi ji izaa ataaka xabdi kitaab yi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Wax nañ ne loolu da ci am taalibe yi yoo xam ne loolu da leen jaaxal, xadut yi jooju mu ci sëñ bi jublu, ndax loolu da wax ne téere bi ma la bind te mooy sama përëg, saa su ñëwee ci yow na nga ko teral tuub, wala da ko bëgg a wax ne ko yow mi nga xam ne yaay sama përëg, bu téere bi ñëwee ci yow. Bi ñu ko laajee sëñ bi wax na ne moom xadut yi përëgam moom maam Cerno la ci jublu, loxo nag mënta teqaliku jëm. Kon moom benn lenn la ci sëñ bi, bokk na ci ñi nga xam daal bu moom lenn lañ ci sëñ, lenn la ci sëñ bi daal, moom maam léppam ci ñi nga xamee ne loxo bu jógoon ci jëmm daanaka jëmm ji day manqué. Waaw, noonu la demee ci mbirum sëñ bi, noonu la demee ci sëñ bi itam daanaka bu ñu ko toppee ah.
Waaw, laaj bi ñu laajoon sànq, xam nga bii am na lu kii, xam nga ki laajoon ne daa bëgg nga wax ko as lëf ci loo xam ne sëñ Tuubaa wax na ko borom daaru. Waaw, boobu la doon la sëñ bi doon. Waaw, mu ne daa am nag loo ci nettali lool. Waaw, loolu la, waaw.
Waaw, loolu moom xam nga dafa ne sëñ bi dafa wax, dafa am bis mu ne dama am gan goo xam ne dama bëgg ku ci ne loo ma ko mën a ganalee nga def ko. Daan ne ana Ahmad Muhammad Fall, ne ko iqra, na nga ko baaxoon rek. Mu tàmbali di jàng di jàng ba ci yàgg maam Cerno soppi ko. Sëñ bi ne ko Cerno ana looy def nii? Mu ne ko ah, mbir mi kat daa doy waar lool. Mu ne ko yow daa mel ne neexu baatu kii nettali ak déggu arabu ki muy nettali ay waxam moo la tax a def ñi nga def. Daa ne ko dikkal ma wax la fi loo xam ne moo gën a yéeme. Naa ne ko fa ma ko doon waxee ne ku ñu fa yóbbu woon ku dul sawaaj yi lu mu fa jógee lay wax waaye du wax leneen. Waaw, mooy loxo sanaa yi hinda xanaa yi bilan sinaa yi laa ñu ay ne ba mu nekkee ci coono ba la woon tàgg yonte bi sallallahu alayhi sunu borom.
Jërëjëf mbokk mi, nee na dégg na sa waxtaan, rafetlu na ko, mi ngi lay ñaanal suñu borom guddal saw fan te wéral sa yaram. Nee na moom daal daa am lu ko jaaxal ci boppam, mu bëggoon nga dimbali ko ci, ndax nee na moom jikko yii daa nekk ci moom, mu bëggoon nga dimbali ko ci xasida ko yi koy mën a dindi. Nee na jikko yi mooy réy ngi ci moom, ngistal ngi ci moom, ak bari mooy ngi ci moom. Mu bëggoon nag nga wax ko xasida yooyu, bu koy jàng daal jombul yooyu dana mën a denc moom.
Waaw, loolu de day mel ni kon sëñ Jaay mais tontu woon na ko léegi, ndax xasida bi ñu ko wax ne moom lañ tënkee sa nuxri ko falaa tansaa, nga xam ne moom la ñuy wax ne xëy xasida boo xam ne day demal ayib yëpp. Xam nañ naa ayib yi nekk ci nit buñ ko dee lim dana jege 100. Loolu ayib yooyu ayib yi rek lañ wax, nga xam ne lim lépp ci biir ayib yi lay dugg. Xam ne mel na kon yooyu yëpp xasida yooyu ñu wax yëpp day dindi ayib yi ak bàkkaar. Xam ayib yi lañuy wax ak bàkkaar, bàkkaar yaram moo koy def, ayib ci xol lay nekk. Saa suñ dandoo ñoom ñaar nag soo dee xoyo bi neneen daal di ñëw.
Jërëjëf, kon kooku na dégg xasida googu sa nuqri'uka fala tansa, bu fekkee amagu ko na ko daal di wecc ko rek te fas yéene bu baax. Mbokk mi dee laaj mu ni ndax Sëñ Tuubaa bokk na ci ñi teewoon xare Badar?
Waaw, suñ moom ci saaxir nii moom teewul xare Badar ci saaxir. Waaw, ndax xam nga fekk na moom ci wax nañu ci xam na ci atum saraxa ci la gane àdduna, muy 1207 ci la gane àdduna. Loolu fekk na xare Badar jaam lu yàgg yàgg.
Kon mbokk moomu na ko déggee noonu, donte xaj na dafa gis ci biir xasida yi lu xaw a melo noonu rek, mel ni comme shahidani llahu bi anni waxidun min ahli badrin ma naxaani jahidun, waaye loolu moom waxinu sëriñ bi la. Mu ni mi ngi rafetlu waxtaan bu baax, di laaj xasida ak yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari ay jagleem ak saana ilahi bil munajihati. Waaw, bismillah.